Focus ci moom wala dañu vraiment dañ ko war a bàyyi mu.
Waaw, xam nga kenn rek lañ daan gis ki daan toog ci plateau yi. Naan mooy fi Sénégal toll, am na ñoo xam ne sax ci kaso bi la leen waroon fekk, waruñoo toog sax naan dañuy wax.
Dëgg la de.
Kooku toog ci plateau bi di wax, moom Abdou Nguer daan na taxaw ne moom ak aji bi Sénégal di metti dëgg ne ñoo bokk ndey, xaw ma ñoo bokk baay. Frère am la. Bu daan toog di jël position di toog ci plateau yi, frère Aziz Adji Sarr la daan toogee.
Dëgg la.
Bu demee tey ba àdduna neex ba nga xam ne yëf yi ëlbatiku na, mu toog comme maanaam chroniqueur wala comme invité, muy toog di wax. Fa am ñeen ñoo xam ne waruñoo wax bu Sénégal jaare yoon. Sànq Jumbo dafa ne moom dafa war a plainte Sonko pour ñu war a toog jàkkaarloo ba xam lan mooy problème bi. Mais plainte boobu tamit moom it war na ñu woo ko laaj ko lan mooy problème am, parce que fi réew mi toll, boo toogoon ne yow nga daan toog ci plateau yi ne yow mago Adji Sarr nga, nga dem ba nga xam ne tey ay mbokk élastique ngeen, gën ngeen bokk ci Adama ak Awa, bokku leen dara. Kon tey bu est-ce que moom war na toogaat ci plateau bi di wax leneen, Adji Sarr dina ñëw? Parce que nit ñi loolu lañ lay xoolee. Dama am loo xam ne par exemple da ngay wax joo xam ne wax ji du dëgg ba da ngay fàtte ne meewoon nga fi ba pare. Nit ñi war la fàttaliku la, nga toogaat di waxaat beneen wax. Adji Sarr bu génnee live, lu muy askan bi? Adji Sarr fa mu toog noonu naan dafa am problème mu sangu, dafa am problème mu manger, dafa am problème mu naan, amul dara parce que gisagul dara. Bu toogee naan Adji Sarr dana génn live, Adji Sarr bu génnee live lan la war a def? Dafa war a toog décharger boppam. Waxatuma sax askan bi, ndax askan bi moom balaa ñu leen yeewi, yeewi nañ leen, yeewi nañ seen bopp. Mais ki daan toog naan man maay magu Adji Sarr, nga dem ba àdduna xam ne yow mi bokkoo toog ki nit dara, dangaa war a toog làqatu ji. Dafa am ñoo xam ne gis nga ñooy toog ci ginnaaw di la yebal, demal nga yàq, demal nga wax goo xam ne du dëgg. Dafa am leen loo xam ne boo ci nekkee benn at, 2 at, 3 at te am gisuloo ci yow benn avantage, amoo ci oto, amoo ci dara lu baax, yére bu yére solo lu dul ay yére yi fay c'est yére yi xew yi ba xam ne jamono jóg leen ñu dem la, yow dooroo fay wa attewoo xeex boo ko benn rang rang boo dugg mu dagg. Kon war nga mën a xoolaat sa bopp te nga xam ne lii nga nekk ni du dëgg, nga dem noppal. Du dëgg te bàyyi Adji Sarr dina ñëw, nangam dina ñëw, kële dina ñëw. Adji Sarr na ñëw. Ndeye Khady Ndiaye bu demee dafa war a dem. Ndeye Khady Ndiaye bu ko neexee day toog, bu ko neexee day toog ci réew mi te day dox en haute voix. Ki nga xam ne nag tubaarkàlla macha Allah, bi muy dem ci yoon bu leer bi la teg, nga gis muy vidéo lépp dem, ñoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye mi dem na da koo teg ci leer. Waaye koo xam ne ba ngay génn dañ laa surxal ci ay bagage di la laq-laqal ba nga génn dem.
Koli la.
Koli la, buub la. Kon kooku amul la wax. Ñiy toog nag naan ay aji nangam dina génn wala dara, aji réew mi amatu fi valeur. Aji réew mi amatu fi valeur. Boo ko bëgg a mettre en valeur da ngay teg. Am na ñoo xam ne xoolal ay sawkatu lan lañu bëgg a toog ci plateau yi, bëgg a tëgg grand monsieur pour nit ñi di leen jàppee comme grand monsieur, te duñu ay grand monsieur, ay sawkatu lan lañu. Dañ leen di yebal ñu topp, ñu toog plateau yi di ñëw di wax loo xam ne 3 at. Yow frère aji nga taxawee dem ba xam ne chroniqueur nga, xaw ma dañ lay yebal, xaw ma loo mënta toon toog ci plateau yi di wax te duuru fayuwoo. Kon xoolaatal sa bopp.
Actuellement am na lu gën a important.
Musóor gi sax xaw na ci tasaale.
Am na lu gën a important.
Ma ne ko sama musóor gi sax xaw cee tasaale.
Alors Ami Collé, Tu rebondis directement ci li nga xamante ne bii rek mooy réew mi fi mu toll ak vraiment priorité yi nga xamante ne bii Sénégalais yi ñu ngi ciy xaare réew mi.
Ah.
Tey bu aji génnaatoon def live wala bon, je sais pas, peut-être que dinañu divertir wala dina divertir Sénégalais yi, te Sénégal dafa toll fu nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla liggéey ko jot na.
Mi ngi noonu Bamba, Adji Sarr bu génnoon di def live, mook ñami live fal, gëm naa ne trois personnes sax du leen seetaan. Parce que réew Non, réew mi taluñu ko.
Ah, bu ko waxati.
Fi mu toll nii.
Ñëpp a koy seetaan, dañ ko namm.
Dañ koo namm naam.
Sénégal dañoo bëgg ay
Waaw, parce que dañoo gëj a dégg ay fen, gëj a dégg lu dul dëgg, gëj a dégg ay tappale. Comme ni ko Ngoone waxee. Waa ji toog ci di wër ci plateau yi defee moom na delluwaat ca tëyër ba. Temps yi événement yaa ngi ñëw. Korite gaa ngi ñëw, na ñëw dem ñawe ji, moo gën li muy wër di def, ndax ba mu ko dalee def ba léegi jariñu ko dara.
Ñaw yu bees yi kay xam nga ne rëcc na ko.
Non, mënu la ñaw, mais bu ñëwee ñu daal ko di ko daggal.
Ñoom daal ak ñu mel na ñoom mankan kunka yi ñuy fay.
di ko fay Di ko fay journée 3000 Muy wër.
di wër di fen. Dañu war a arrêté.
Te ba mu ko dalee def ba léegi amul ndam.
Wax leen ci Adji Sarr te bàyyi Suñu xarit bi Abdou Nguer bi.
Waa ji. Non.
Ah, mais indi yóbbante bi.
waa ji mooy wër di wax fu mu toog.
Déedéet, Adji Sarr.
Ah, boo ko fi indi sa yóbbante kay, tubaarkàlla macha Allah, moo ñëw wax yóbbante ko. Boo ko fi waxee tamit tubaarkàlla dañ la jox yóbbal.
Dañ lay daal di tontu nag.
Waaw, dañ lay jox yóbbal.
Dañ lay daal di tontu ba mu
Waaw, parce que tamit Bamba noonu la fi taxawee woon. Bi mu fi taxawee dafa ne woon na frère Adji Sarr la. Kon tamit tubaarkàlla macha Allah, réew mi koo fi roppin mu demit la ko, ñu ragaluñu loolu tubaarkàlla.
Mais léegi
Dama
Sa musóor lan la?
Musóor gaa tasoon.
Waa ji bu mu tas sa musóor, tailleur bu raté la, dafa raté vocation am. Mais Adji Sarr, Bamba, Adji Sarr bu dellu si waatee ci réew mi, période bi ñu toll Sénégal taluñu Adji Sarr.
Ah.
Bu dëgg dee dëgg, taluñu Adji Sarr. Xam nga lan tal? Nu ñu focusé ci liggéey, nu ñu focusé ci réew mi jëm kanam, nu ñu focusé ci difficulté yi ñu nekk ñu génn ci. Parce que nag ku ko wax ak ku ko waxul xam na ni Sénégal, réew mi instant bi metti na. Du metti na ndax gouvernement bi fi nekk metti na bi dañ ko fee bàyyi woon. Ñi fi nekk nii dañoo nekk di ñu xoolal solution bu ñu génnee ci situation. Sénégalais yi nag loolu lañ comprendre, dañoo yaakaar ne metti na bi peut-être ñi fi nekk la, mais ñi fi nekk solution la ñuy utal pour ñu génn ci goutte gi nekkoon. Parce que réew mi, comme li ma ko waxee woon, dañ koo séddoo ba séddoo suñu xel yi. Dara desatu fi. Donc il fallait que ñu xoolaat situation yi nu ñu koy lijjantee pour Sénégal jëm kanam. Mais yaakaar naa ne taluñu Adji Sarr, Bamba.
War nañu gaaw wutal solution.
Adji Sarr taluñu ko, parce que fi mu toll nii ko secteur yëpp booy xool ñu wax ko taxaw dafa taxaw. Àdduna bi du Sénégal a jaxasoo, àdduna bi yëpp a jaxasoo.
Entreprise yaa ngi dàq.
Kon tal nan leneen lu dul ay Adji Sarr, ay benn fenkat boo xamante ni si dañ koo manipuler woon, manigance mu organiser ay, comme ni ko Ngoné wax, ay duuli paraana xaw ma lan ak lan.
Fenelgan.
Fenelgan organiser organisation boo xam ne dafa mooy dafa raté. Taluñu loolu.
Alors Cheikh, est-ce que mën nga ma tegal suñu deuxième élément bi nga xamante ne bii dama koy teg laataa ñuy ñëw? Oh, yónnee waat naa ko sax, mais bon, day bañ toujours. Ah, donc xam naa kon ci format bi la, mais ba dañ koy déglu. En attendant nañ ko déglu, nañ déglu Pape Sané bi nga xamante ne bi suba dafa war a dem fi nga xamante ne bii mooy wuy ji ca yoon, ndax nag ab convocation boo xamante ne bi convoqué nañ ko moom Pape Sané. Li mu wax lii la, ñu déglu ko dellu si waat.
Toujours dans cette reddition des comptes là. Am na fi benn homme d'affaires. Benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque CEDEAO. Damay wax, je le dis, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC. Ñu war ko fay xaalis. Banque bi mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi ne tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi. Ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention. Banque boobu suba bu ñu déggee ni banque bi daanu na. Ministre boobu sa responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu sa responsabilité est impliquée.
Ministre actuel.
Actuel.
Ah bon?
Actuel, actuel.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, mbaa gars yi duñ la wóolu.
Nañ ma woo.
Pape wóolu boppam ni mu waxee nii.
Waaw.
Ñoo toog ci.
Actuel. Non, j'ai dit actuel. Nañ ma woo. Man kay li ma wax lu leer nañ la.
Actuel.
Ah.
Jommi naa.
Aja bokk.
Mu ngi noonu ah.
Non, xaaral Pape, kii c'est sama grand la te bëgg mooy gars yi yóbbu ko fii.
Waaye bu ñu ma yóbbu damay dem uyu ji, damay uyu ji. Li ma yore ci firnde rek ma tegal leen ko.
Waaw, heure bi waaw, ñu ngi
Li ma yore ci firnde ma tegal leen ko, lu leer laa la wax.
Waaw, dégg nga.
Ma ne Journaliste lenn la.
fu mu ko teg.
Booy yeewu jàppal ne sa.
Mais Pape, dama ko dégg mu ne nañ ma woolu, suñ ma wooloo li ma yore ci firnde ma tegal leen ko. Moom Pape defaat na benn publication tey avant muy wuy ji, ne moom li mu doon wax ni daf koo liir ci benn journal, journal bi Direct News la, te lii Direct News bi mi ngi ko bindoon jamono yu Macky Sall. Waaw, journal baa ngi nii. Pape lii la wax: "Salam, je tiens à remercier du fond du cœur tout ce qui m'intéresse à mes chroniqueurs dont le seul objectif est de protéger les intérêts des Sénégalais. Cette affaire qui suscite tant de tollé est sur la place publique depuis le mois d'août 2024. Donc vouloir en prendre à Pape Sané cache autre chose." Après nag mu def Direct News, journal bi mu ko liiree publier ko ci suuf, mais Direct News moom bi mu ko.